Ah, comme ni ñu koy faral di defee, tey ñoo ngi suñu émission doxantu. Tey nag doxantu dañoo changé secteur. Ah, ñoo ngi nii ci biir Bargny, ñëw fii nii pour def doxantu spécial fête de la musique. Tey moom fête de la musique ak Rio Plus ngeen koy passé, incha Allah. Mais balaa boobu, gars yi, comme seen digital la, abonné leen Rio Plus, am na fépp fii di Instagram, TikTok, YouTube, lépp ngeen abonné. Tey nag ñoo ngi si ànd ak suñu caméraman Baye Kele. Nii lañ koy defee. Ah, Rio Plus ca kaw ca kanam. Ñu dem xool gars yi Kafoore Roubé. Tey damaa ñëw pour Roubé. Roubé moom fi indi, billaay, Roubé moom indi Bargny. Xool mag lébu yi ñu Roubé, yaa ma gën a xam. Waaw, noonu lañ koy defee tey. Ok, ah booy, mooy neen da ngay freestyle de. Ah. Ate may ñu.
Terew e aka sirit bi maa koy tijil, jiite tim yëpp naanaan tijil, Cees daa sogonte maa koy sigil, sedde sirit bi ñëpp ay tijil. Nga xool sama kanam ne maay imbécile, ma taxuma dara pour sobe si rap si ngemb laa taral ni jéggi si raat nga na di laaj ma daal boobu su métti na ma métti taal ma ne acca si rap naka daal boo lii daa ëpp mag ji wàññi laf cat ma daaqa booru waa poor war naa coono faal du max ñi koos ma xam ne maa poor bul apa ba ndaw ta si seen xel, bul apa ba ndaw ta si seen xel, bul caaxaan naanal nag ni lay mel.
Ma sa xol ñu dund Yàlla, maa bañ du ma nangu ñuy dund sama xol, maa bañ du ma nangu ku ci ta sama xol, jox la or ñu dem fu sori lool, jox ma sa xol ñu dund mbëggeel. Waaw, gannaaw du nak li ci biir ma te ko ne ndax yee sama.
Ok, balaa tur bi naka la?
Astou Gueye laa.
Asu, kan mooy sa woykat?
Man Waly.
Waly. Léegi su ma la tegalee benn woy Waly, di nga ko woy?
Cheikh Ibra Fall, ñoo ngi lay ziyaar, sant ko, jërëjëf Serigne Touba, lamp nit na Bamba fépp. Cheikh Ibra Fall, ñoo ngi lay ziyaar. Waaw, ñi waaw. Doy na, waaw.
Ah, ok, ñu continuer. Soxna si, noo tudd?
Ndeye Fatou.
Ñëwal ni, ñëwal ni. Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, yow kan mooy sa woykat?
Jeyla.
Jeyla. Léegi ma tegal la benn woy su Jeyla, nga topp si.
Ya àdduna sa jaga jaaduna jëm la ma jàgdu la ñooy ma way la sa jom yaatu na sa jëm yaa ko nankal yow mi ak lu leen tete yow rek a takal takal bi ay bi lay yaa ko delloo.
Ok, merci. Ah, ok, merci. Ah, ok, léegi booy doon woy caporal, ana booy yi? Avec ñu yeggali yooyu woyal.
Loole caporal moo demee noonu, su ma loole saa siis moo demee noonu, su ma loole saa siis moo demee noonu, su ma loole saa siis moo demee noonu, su ma loole caporal moo demee noonu, su ma loole saa siis moo demee noonu. Ils sont libérés par aywa, ils sont libérés, aywa, sont libérés. Ah, su ma loole, su ma loole sa sabe mama ils sont libérés ma.
Ok, ah ok, ni leen koy defee tey suñu émission, nii lay demee. Ah, dañuy ñëw laaj gars yi lan mooy woy bi, ñu topp si woy bi ak ñu woyal ñu. Ok, ah ok, waaw, woy ma da ngeen di déglu, da ngeen di déglu, da ngeen di déglu, da ngeen di déglu. Gis nga nag, ñoo ngi ni Bargny. Ah, Bargny lañ nekk nag, dama leen koy fàttali. Tey jóge nañu Rufisque, ñoo ngi Bargny. Léegi nag dañuy ñëw, comme tey fête de la musique la, jigéen ñi ñoom wan nañ leen, ñoom dañuy déglu musique, ay mélomane leen. Léegi yéen, on va faire quelque chose. Dañuy xool yéen ñi kan moo si gën a neex voix quoi, kan moo si gën a neex voix. Waaw, ku si gën a neex voix, rap lépp, rap lépp, comprendre nga? Ñu commencé si waay. Waaw, su la neexee nga jël.
Nega dem leen menacé woo leen police, eh jum ngeen a police c'est ñu permis te ñooy conduire te fuñ ne leen jëm nag. Eh maa sol tigi di dawal si diril reggaeton ak salsa, maa Jaara si digi même sëriñ fi dañ lay fel loo doon ko saa ne ko soo dee génn ñu naka leen def nga ni it bam jommal leen génn gu ma dee xaar sama dee moo leen sa corbillard maa koy eli comme dictionnaire si kaw air yàqum ketchup res pomme de terre godi godi yàqu bëy nga yàq der soo nga say poste fe doo dik pièce et maa do poste.
Xamee nga ne war a sabi ñi nga wut di bi rek gi sëgal liggéey soog a sagi ba mag gi jël jam bi da Ko dindi ba ko sekki taw ñu gësam bu teew. Waaw, naka liy sama yoon si gala buy Snapchat. Aja yow sa place nga talal ma jàkka jay, talal ma jàkka jay, naka yow sa place nga talal ma gang.
Ok, léegi ñëw leen si góor yi, léegi si jigéen ñi la ñuy ñëw. Jigéen ñi la ñuy ñëw, jigéen ñi, jigéen bii baax, du ma leen tegal musique, du ma leen tegal musique. Jigéen du ma leen tegal musique. Jigéen ñi ñëw leen, du ma leen tegal musique. Dama leen ku nekk day woy, ku nekk day woy normal. Waaw, ñu commencé si kii. Waaw, commencé. Waaw, jëlal, waaw.
Juban ma ne woon na jigéen soo ko déggul woon, ñaax bu wow mën na yàq bu tooy soo ko nangoo. Ah waaw. Ndax am na jigéen yu am jom, mën a mun tegal lu baaja, mandu ragal Yàlla, taloo leen jox mu doy leen ay waaw.
Nu ñu koy defee, ñoo ngi suñu émission doxantu ba léegi, ñoo ngi nii biir Bargny. Tey nag fii la ñuy def doxantu, laaj gars yi fête de la musique nan lañ ko dundee, wax leen ñu woy ka foore ruube comme ni ñu koy defee, ànd seeg Baye Kele. Let's go. Nekk moom dafa xaw a bouillant parce que booy rappeur, rappeuse, mais ana xale yi, ana xale yi? Anamu, anamu? Ah kaay aja, am nañu rappeuse, rappeuse, aja may ñu benn freestyle.
Bionis jaar si biir gem bi, léegi ñëw na dàkk gan yi doon fi caat si biir gem bi. M6 du bàyyi ma rab nga bëgg a bàyyi dëgër baat booy ni bandi buntu Pikin life bandi ma teg nga bëgg a teggi natt sàcc du ma teggi forom barji life lébu tekki bëgg a dëgër andi booy bàyyi bandi.
Jigéenu jant, jigéenu weer, yaa ngi nii, yaa jomba jant, luñ fi joo yaa ko fee, yaa di ndox, yaa ñu tax a mandi nelaw ba biddanti, yaay àdduna, sargal la jaadu na, feccal ma tàccu la tey ma wéyal la, sa jom ji yaatu na, say jëf moo ko séede, yaa ñu nampal woo ñu teg ni yaa ñu tete, yow rek a jëla takkal médaille bu ni yaa ko yelloo, daj nga fi lu ne taxul nga soppi melokaan su ma lay wax seen fulak fayda war na àdduna, yéen rek a taaru tey ma joobe leen.
Kamo jaar aja.
Doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange, doy nga ma si sa njege naay foofu laay lange, fa laay lange, fa laay lange, fa laay lange, si foofu laay lange. Ki ma teral yow la, ki ma sagal yow la, ki ma teral ba ma tedd teg ma si wetam yow la. Su ma bëggee yow la, mënuma baax baraw la, fu ma tourné ñu naw ma, billaay ginnaaw Yàlla yow la. Kon tey diis na si man, ma mat la jërul yaay, mat la jabar, mat la ki lay bégal, ki lay raay.
Merci. Ah, tey xa gis ngeen nii lañ li moo nekkoon suñu émission doxantu. Dañoo ñëwoon fii nii def fête de la musique, béggee ak élèves Bargny yi. Te ni leen koy defee, ah, dañuy dem yeneen secteur, yeneen koñ, yeneen fépp, xoolal béggee ak ñoom, yaa ma gën a xam. Tey nag caméraman bi kele laa àndoon. Ah, comme li ma leen koy waxee, Rio Plus la. Rio Plus moo ngi si Instagram, TikTok, YouTube, fépp seen digital la. Ku dem rek da ngay dem abonné, bës cloche bi, affaire yi ñëw.
Dootuma tee, yow yaa ma moom, yow yaa ma moom.
Ok, merci. Ah, merci, merci.
Waaw, man la MC Man from TK ah.
Waxal bu baax. Waxal bu baax.
Si kaw.
Rappeur du tooy, waaw, da ngay wax bu baax.
Man maa si kaw de.
Waaw, waxal, waaw, mais freestyle nu.
Waaw, man maa rap de.
Ku mën a rap?
Ma war a woy sax.
Waa léegi yow wéyal ma benn son mbalax. Ban son moo la gën a marqué son mbalax yi?
Son Wally.
Waly, Waly, même benn Waly. Booy rus na, rus na dem.